Contentement bu baax a baax jàkkaarloo waat, rawatina tey fi nga xam ne fi la ñu nekk. Nee naa leen saison bi tëj na, waaye làmb ji tëj, ndax gis ngeen ko, combat yaa ngi taxaw, rawatina ñaari xale yi nga xam ne ñoom laa fekkoon. Ñu gis ngeen ko, làmb dekkiwaat na. Ibrahima Diop production la moo taxawal ñaari xale yi, Hercule la ak Ama. Hercule, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Sant yàlla bu baax. Ñu ragal sax, waaw, mais di sant yàlla bu baax a baax. Ah, di nuyu fi ñu jógee, waa benn baraak, di ziar bu baax a baax, di woo ci combat bi nga seen doom jàmm si. Xam naa ko.
Seetaan ngay combat.
Seetaan naa benn combat.
Thiat, ziar nañ la.
Loolu ziar bu baax. Waaw, moo ci kër si bi. Waaw, ginnaaw bi ñu sant yàlla, di sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suma yaay ak sama papa, yàlla na yàlla yéex te xare ñu àjjana, di ñaanal suma xarit Baye Niass, di sant ñëpp, di sant waa Tivaouane, waa Guédiawaye nga xam ne dëgg bi ma koy wax. Non, damaa bëgg booy wax, bul wax ñaari xale, del wax xam nga paa bi ak doom.
Ah, baa bi ak lan?
Ak doom.
Xam nga Hercule bu baax.
Waaw, Hercule xam naa ko parce que ñi ma yar jàngal ma bëri moom ñoo
Ah, loolu dara def.
Su ma ko su dee nit ku baax moom koy xam ne ba si góor a koy dal ak sëñ
Jërëjëf Bassi.
Góor a koy dal.
Hercule nee na dama naan maam wala mag sax.
Bu ko neexee, bu ko neexee xam nga boo teel a gars yi dañ lay yaakaar ne yow benn mag nga wala benn kii, mais teel a bëri la ñoom ci dugal, mais ba tey mën naa koo nangul loolu, man maa ko mag.
Nee na bis boo leen nee bu ko xeexee di nga xam ne
Waaw, dëgg la, amul problème, loolu yëpp garaaw, mais en tout cas daal incha allah rabi dinañ xeex, dinañ bëre, ndam daal la ñuy ñaan yàlla, yàlla na ko yàlla. Waaw, baax na ba tey.
Ah.
Waaw, ñëwe na lu xamul, bilaay ñëwe na lu xamul, ñëwe na lu xamul de.
Ibrahima.
Waaw.
Lu xamul de.
Xam nga tey man Hercule bi ma laajtee kañ la mu bëri, année bi muy dugg ci làmb boo maa ngi bàyyi arab dugg France, loolu yàgg na.
Déedéet ngeen.
Bi muy dugg ci làmb bi ma ko laajtee année boobu laa doog a dugg école bi seize année boobu ba léegi ñu wax man 2018 laa dugg, laa bëri arène 2018 2022 laa bëri sept combats, comprendre Hercule moo mag fuuf, dinaa ko woon nag xale moom lay may mag. Waaw, fu mu taxaw ma fekk ko fa, dinañ xeex, dinañ bëre bu ñëw si quelque toog ci micro yi di wax. Dinañ bëre parce que man ku ma xam xam fi ma bokk, xam ne man borom fit laa, ku xam maa ngi seen xam booy ñaa bu baax, xam ne kooku du bokk ak ragal.
Nga xam ne dina ko def.
Te li ma yëkkati jëlee ma Tivaouane mooy képp ku ko daan damaa bëgg ñu jox ma ko ma daan sama borom fit.
Ama nee na képp ku daan Maguette Seck xaaral ma.
Non, day feree de, day feree de, day feree
Ah, déet, looloo ko jëlee Tivaouane andi ko.
day feree ne lu leer laa la wax.
Waxal ak moom. Maanaam daa mel ni Hercule da nga xaw a ragal booy bi
Non, day non, day feree
Jabake doo wàññi
demee noonu.
day feree ne moom du xeex sax, day wax nii rek, mais moom ñëwee du xeex.
Yaa ma neen
Day yor wut fu mu jàpp rek, mais du xeex. Moom xam na moom du yëg, moom xam na lool, moom du xeex.
Waxal ak moom, nee ko da ngay Bébé Ama nee doo xeex, da ngay yor.
Non, moom moo xam loolu parce que man maa ngi laaj ci combat, mais photom sax journaliste amuñu ko parce que ba ñu commencé bëre boobu ñu commencé bëre comprendre.
Gërë.
Moom xam na dinaa xeex du ma xeex parce que seetaan na ma te man seetaan ma, mais moom moo la gën a xam ne du ma xeexee du ma ko suñu ko daal sama garaan rek dama koy jox parce que am na lu ñu jot ñoom dañu woonan ma ne ma garaan la père de famille boo ko daanee da ngay rus, moo tax dama koy jàpp arrangé ko ndànk ndànk. Non, dégg naa daal dama dégg naa champion, mais wax dëgg yàlla damaa doon xale bu nekk ci yoon. Tivaouane yaakaar ma, kër Baba Amina yaakaar ma, kër maa ngi dem bëri toog sama ginnaaw waa Guédiawaye maa fi des waa Xanaa yaakaar ma, comprendre. Kon kii moo may téye parce que dafa aay. Kii bu doon ci nawetaan bi vétéran yi lay comprendre.
Déet, bàyyil tooñ waay.
Noonu la demee, bu doon nawetaan bi vétéran yi lañ koy classé.
Doo dégg li ma la
Seet de.
non.
Booy bi di classe bi nga yaru bi ah.
Non, baa nga muy wax rek, xam nga affaire yi maanaam comme fi mu toll nii ñuy waajal làmb ji nii, mën naa bàyyi wax ñëpp na ko, mais man moom war ko Franc du xeex.
Yow de du wàññi sa portable.
Booy bi dirigé na de.
Non, du xeex, mën na ma dirigé di wax yi nii de, mais bu arbitre génnee suñu diggante dina xam ne lépp dëgg la.
Booy bi daal la ngi dirigé.
Xam naa moom du xeex du bëri. Non, du galaaj, du galaaj, parce que moom nee na kam moom mooy xale, dinaa ko wan ne xale man nekk ma mag bu may bàyyi Yàlla xale. Fu mu fekk arbitre sifflé, fu mu taxaw ma fekk ko, lu leer laa la wax.
Loolu wax la rek, loolu mooy yàgg na ko wax, fu mu taxaw ma fekk fa. Te bari ñoom dañ koy wax pare fan taxaw sax du leen ci fekk, parce que da nga leen di yóbbu leen.
Ah, Ama décidé na.
Comprendre nga, man xale la.
Caatu Ama.
Comprendre nga, 97 laa dugg ci làmb 2017. Comprendre nga, man def ci sept combat, kon mënumaa téye ñi may daan, mënu may daan ñi ma def parcours bi ma def def. Léegi naa rek bëri naa paaye ñooñu bëree ñoom yomb na parce que yaa ñoom a dugal. Mais dégg ma la wax, bu nee rump bi nga xam ne parce que góor a koy bay laa wax. Fu ma la jàpp doo taxaw. Bu nu xeexee nag moom soob Yàlla dina mel ne mbàjj bi def mango ji ñor na de. Tiwaawan laa jóge, ci laa dégg ba fii, lu leer laa lay wax.
Ñu ma ci indaale mbuus.
Maa ngi di la
Non, du dul jaar day soob.
Taxawal, taxawal. Li ma doon wax mu ngi nii.
Baax na.
Da ngaa dëgër bopp. Sa bopp bu ndaw bi.
Di santaat Yàlla rek. Di woote waa Di woo waa waa Mali, Kër Massar ak képp koo xam te ne day solo équipe bi, jàppale équipe bi.
Nii la rek. Kër Malle, Kër Ndiobo, Taïba Mbaye, Taïba Ndiaye.
Comme man li ma leen tàmmoon, incha Allah rabbi ma defal leen ko, ñu ñëw xeexal leen, bëree leen, leen ndam ci kàttan suñu borom, incha Allah.
Waaw, comme ni ma ko waxee rek, di sant Yàlla, santaat Yàlla bu baax, di woo képp koo xam ne di woo monsieur le maire Diop si comme ni mu daan def, jàpp ci ticket yi comme ni mu daan jëlee ticket yi, xam nga ni mu daan fayee ak ñoom ñëpp di ko woo, xam mu jàpp ci waa Guédiawaye di woo 12 yi. Kër Daara Alima, Kër Malle, ñu leen ko waa Jaxate, Kër Mag, waa Pambal, yow mbokki séeréer yi, maa ngi leen woo. Comprendre di wax ñu def mobilisation comme ni ñu ko daan defee, parce que ñun appui bi ñëw fi jaar bi ñëw tey arène nationale ñëw na, comprendre di wax maanaam lu mu waaj benn lu mu waajal na ko fekk kaw kaw bi day ñëw, day wàcc ci kawam, fu mu taxaw ba fekk loolu moom na leer.
Moom laay wax ni mu gaaw. Le 16, rendez-vous.
Rendez-vous le 16 octobre. Di sant tam promoteur bi daal di naan di ko ñaanal Yàlla mu ñëw si ci yoonam, Yàlla comprendre di ko sant bu baax, parce que ñun ay ndaw lañ, amuñu lu làmb te li nga xamante ni mooy suñu métier. Di profité di sant sama mbokk Karole ñëpp, maa ngi leen di woo.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, gis ngeen ko, Ibrahima Diop la. Le 16 mars la, jóg leen ngeen nuyoo.
Yéen ñaar toog leen rek, yow génn.
Man génn.
Waxante leen loxo.
Waxante leen loxo.